Ba léegi maa leen eh waaye Jamra kam naa ñu ngi may kaar rek. Seet maa ngi bëgg sonn de. Ay eh Samba, Samba, xanaa di yow laay waxal, dama laa yittewoo kaay tey, dama laa soxla, ñëwal. Ay Janab, bàyyi bale bi nga dem wool ma sa rakk ji ngeen ñëw.
Dama la soxla, dama la soxla ba dul jeex.
Janab, xanaa di yow laay waxal.
Yow dégg naa la ah.
Waay gaaw.
Kii sonn na.
Yaa ngi si jàmm.
Aada. Naam.
Maa ngi si jàmm.
Kaay wi.
Nuyoo bu bari bi laa munu toog leen.
Da ngay woote rek, da ngay woote rek. Boo toll rek yaa ngi woote.
Yow dafa soof ëpp nañu daal.
Loolu sa yoon nekk. Yéen réunion bi man maa ko woote woon.
Am nañ loolu.
Waaw, kër gi nag sama papa moo ko moom, mais sama papa gaañu na. Léegi nag maag sama rakk bi ñoo fi nekk. Waaw, yow moom si yow laay njëkke. Dugg nañ si koor gi, kër gi jàmm laa bëgg. Yow eri bi laa bëgg nga bàyyi ko, nga bàyyi fat bi. Asaay ñu ngi si koor gi, lu leer laa lay wax. Waaw.
Amul benn problème. Te yow suñu gaañ nga yow loolu boo ma jëroo woon woo fi sax mënoon nga ma bàyyi rek taxaw ne nga wax ma ko. Xam nga yow loo bëgg dañ la koy defal.
Waaw. Waaw.
Te fi mu toll nii yow yaa nekk si biir gaale, yaa fi nekk. Loo ñu wax rek ñun ñëpp dañ ko war a dégg. Loolu amul benn problème.
Waaw. Waaw.
Fekk loolu da nga bëgg ñun gaale bi sa gaale loo soxla ñun loolu lañ lay defal. Yow bul def am lenn loo xam ne nii dinañ la ci naqari ñoo far man ak yow.
Incha Allah. Yow moom déggoo nan. Yéen yow dama leen di jël parce que yéen da ngeen dëgër bopp.
Ñëpp ngay jubóo. Ah, loo ñu jëlee tamit. Di xas.
Mbaraan bi laa bëgg ngeen bàyyi ko si nii mbasi naa. Est-ce que yéen a maay dégg laa wax?
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Waaw, dama bëgg ngeen bàyyi mbaraan bi. Dugg nañ si koor gi.
Dëgg la.
Waaw, damay dem waa Jamra nii, dañ may jox financement.
Le finance.
Dem waa Jamra, dama bëgg maag sama rakk bi ñu def fii conférence bu rëy si koor gi. Waaw, man nag maa ngi ñëw dem. Waaw, bàyyi naa leen kër gi.
Yow bul am lenn loo naqari père, ñun moom yooyu moom duñ ci nekk sax waaw.
Waaw. Waaw, maa ngi ñëw dem.
Waaw, yal na la Yàlla teg si yoonu jàmm dégg nga.
Waaw, demal na Yàlla teg si yow jàmm.
Merci beaucoup.
Karaw yëpp yàq nga ko nga.
Doo ñëw ñu gunge la.
Bëgguma.
Doo bàyyi ñu gunge la.
Déedéet, man duma ànd ak ay mbarankat.
Ñun ñoo ay mbarankat lañ.
Waaw.
Bàyyi ma mbaraan.
Sama dàll yi sax lu ma ko solee baax parce que man dama jëm sama xaw a naaje kar nu ma solee baax.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هليت هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان رمضان كريم.
Asalaamaaleykum.
Eh Momo.
Teel ma sa lokk bi laa wax.
Ñu ma gars yi nooy def teel ma sa loxo bi.
Teel ma sa lokk bi. Yow lu ma la waxoon?
Yow xam nga lu ma lay yëgal.
Defal nànk moom yow ngaa da c'est que la moo la yàq sa mbir, da ngaa teewul dara. Yow kii de sama dara ki dafay ñëw rek pour indi ma suukaru koor.
Man waxuma la woon nga bàyyi ir bi laa la wax.
Iriwu ma ko père yow tamit.
Yow xam nga lu ma bëgg nga def ndànk. Xamoo sama la ngay osé taxaw fii naan ko iri. Yow man di ma xool ci kaw ba suuf, di ma xoolee di ma xoolee ñu ni iri yow.
Yow damaa ñappalu soxoon wax ak yow.
C'est que yow da ngaa yàkkam sa àdduna.
Man yow laa waxal laa la wax. Génnal ma kii kër gi laa la wax.
Xoolal amul génn ma kii yow da ngaa maanaam après nañ déggante ma ne yow dégg nga après nañ déggante.
Gaawal.
Rek leen kii de genre yi dama dëkk ak ñoom.
Dinaa wax ak moom kii nii la mel quoi, ku fi ñëw nii la def après naa wax xoolal moo
Gaawal. Mel ne ku jóge daj njaago ni. Yow lii laa la doon wax. Ngay jël ay kale jigéen du ko dugal si kër gi.
Momo di xoolal demeewul noonu yow nee naa la expliquer kee suukaru koor la ma doon indil yow après xoolal sa wàll mi ngi si biir dama la koy jox.
Suukar koor la doon indi. Ah.
Xam nga bi nga ñu woowee fii dañoo wax lu leer te loolu nee naa la kër gi yaa fi nekk.
Waaw.
Yow xam nga yaa yow yaa moom fii tamit waaw après naa jox sa wàll mooy yaa sama waay.
Yow ñëw fa. Suukar koor la indi de. Maa bari na. Yow mun nga ko indiwaat si kër gi.
Wala ah
Mais bu koor gi jeexee laa wax de.
waaw bu ko jeex.
Waaw. Man maa ngi dem koor sama kale man daa teg fii sama saag bi sa buntu néeg.
Waaw demal yow après naa xam naa ba ci kanam waaw tegal noonu tegal noonu kenn du ko laal.
Yow caay caay nga de.